Ñu ngi ñaan nit ñi ñu ànd ak dal te kenn ku nekk fexe téye sa pas-pas. Cëslaay mooy ngëm Yàlla. Doomu aadama su amee ngëm Yàlla du tiit, du raf. Kon nañu góorgóorlu ci am ngëm Yàlla, waaye nañu góorgóorlu ci am kilifa. Fi mu toll nii, ku amul kilifa, lu ñëw mën na la fëkk. Yàlla baaxe nañu ñu baax, kon nañu roy ci seen digal, nañu leen di déglu. Ñiy soññekat yi tamit nañuy veiller di wax nit ñi ñu am kilifa, te am kilifa benn weesuwu ci wéral sa ngëm, waaye topp sa kilifa su fekkente ni teg na la ci yoon. Loolu daal la ñuy digal ñëpp. Nit ñi nañu xam ni àddina mi ngi ci njeexital ba tey. Bu yàgg lañu, bu yàggul lañu génn ci feebar. Dañuy ñaan Yàlla ba dootul amati. Te ñi ngi ci sax, danoo dem ba nit ñi mën di dëkk ak moom. Parce que nag àddina lu ñëw rek leneen ñëw. Waaye nag boo fi nekkee, sa courage mooy sa ngëm Yàlla. Bis bu nekk ma wax leen ko, ñi amul ngëm ñoo mën a jënd benn télévision léegi, mbaa yor caméra yi ngeen yor léegi, daal di mer toj ko. Mais après da ngay wutiwaat parce que amoo ngëm. Ngëm mooy force, la foi. Maa ngi ciy woo ñëpp. Bu ñu ko defee rek àddina dal. Nañu tënku ci Alquran ak sunna, delluwaay bi foofu la nekk.
Ci relation bi dox ci diggante kër maam Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane ak kër Cheikh Seydi Hadji Malick, ndax mën nga ñu ci dikkal ci lu gàtt?
Benn kër la, benn kër la. Seydi Hadji Malick borom Ndiassane moom mag la ko defoon, borom Ndiassane nit def ko rakk. Relation ba continuer na ba Cheikh Sidi Lamine jël soxna Marème Kunta, doomi borom Ndiassane, jox ko Serigne Babacar Sy. Fa mu ko dëkkaloon ca Tiwaawoon, mu tuddee ko Ndiassane étage ba. Fa mu dëkkal maam Astukan, mu tuddee ko Kaolack. Lan moo gën a rafet li? Borom Ndiassane nag waxoon ko daat ni: fala tumayizan, bu leen teqale, wala tufarriqan, ba ngeen di ràññaatle, ibada rabbil xalqi wal akwaani, kenn ci jaamu Yàlla yi. Mu ni: man xaala laa ilaha illa Allah fa kun lahu awnan bila istixdaan. Ku ngeen gis mu wax baatu laa ilaha illa Allah, nee na nekk leen ndongoom, téyel leen ko ay dàllam. Relation yooyu la ñuy dund. Maam Maodo daal di wax ni: aturxu kulluha ila rahmani mushilatun mushrikatun ya jani. Kon kay diggante bi sotti la ak def ci, ndax ñaari mag ñi kenn ku ne da ngaa dégg diine, teg ci sa tànk te mënoo ko, mësoo koo wàcc. Nañu roy loolu ñun taalibe yi.
Rythme tabala bi bu njëkk ba gënoon na orthodoxe, ndax tabala yi mag la woon. Jamono bi ñu gis ni mooy que ni dafa mel ni xale yi dañ ci gën a dugg. Dafa méngoog jamono wala beneen style nga génn ko?
Tax doo ko rax.
Doomu aadama dafa war a am pas-pas, ndaxte loo nekk xamoo ko, soo koy joxe ki nga koy jox du ko xam. Looy wax xamoo ko, boo noppee ki nga koy wax du ko xam. Lii ñu nekk nii dafay fekk mu ànd ak ngëm. La ma fekkoon daal, tabala ya ñu tëggal yoon ci Yàlla Muhammad, tabala la tuddoon. Tabala yooyu laa bëgg a maintenir di ci nab nabi. Kon na te nag bu fekkee sonorité ngay wut ci biir tabala, y a toutes sortes de sonorité. Liggéey naa ci ak waa francophonie. Bi ma defee Grand Théâtre 2013, 2014, francophonie dañ ma woo, ma dem Massa, marché des arts du spectacle africain, dem ci Côte d'Ivoire, yóbbaale suma groupe 12 personnes, ñu joué ci stade bi ci kanamu président yëpp. Maa ko ubbi ak benn chorale bu nekkoon RDC. Mais keroog bi ñu dóoree tabala dafa jaaxal waa francophonie. Bi ñu fa jógee, ñu bind ma lettre, félicité ma ba pare invité ma, ma dem seen siège Paris. Ñu laaj ma lan mooy tabala. Léopold Senghor, poème am boobu ñuy tuddee tam-tam, mi ngi tuddee tabala tambour de guerre. Lu ko xamal Badar, nit day wéral gëstoom. Donc te imam Ahmad Badawi nee na tabala ja doon dóor Badar, ku am dégg-déggu baatin ma ngay dóor ba tey, wa tabluhum hunaka tuulal abadi. Kon nag soo nekkee ci loolu, da nga ko war a ràññee pour xam mooy lan. Loolu lu ma jural sonorité yooyu ma lay wax mi ngi ci tabala, moo jaaxal tubaab yi. Ba bi ma ñëwee ñu laaj ma, ma tontu leen, dañ ma boole ci compilation nouveau son bu 2015, 20 nominés yi ñu tàdd ci àddina bi, man ci la bokk. Tabala dugg ci cadre sonorité sacrée parce que daf leen yéem. Kon nag ki nga même tubaab bi nga xamante ni xamul li ngay def, li muy dégg li bees ci moom moo koy gën a jaaxal li mu miin ba pare. Looloo tax lii laa yëg, sama yëg-yëg da caa ne contre ma yëg-yëgu keneen, loolu la yëg.
Macha Allah.
Xale yi tam nga jàppale leen ci, dafa mel ni gën nañ ci soobu.
Waaw, suma njaboot, parce que booy yar jikko da nga koy def sa njaboot. Suma papa daf ma wax ni yar du dóore, yar comportement la. Mu ni kii yare ni mu mel noonu mooy yar. Soo bëggee sa doom yaru, tout simplement yarul rek. Soo bëggee sa doom jub, na nga jub. Soo bëggee sa doom dëggu, dëggul, bul saaga, bul jëw ci kanamam. Loolu lay yare ñi ma àndal. Subhaanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallah. Allahumma salli ala man la tatanaha mafaqiru wa mazayaahu.
Alladi ida takallama ruya ka nuuri yaxruju min bayni sanaya amana rasulallah la ilaha illa Allah Allahu la ilaha illa Allah Muhammadun arsalahul ilahu Ubaydullahi xëy na rek fanaawoo donay bu naa ma yaay sama péete def naa suluk naar bi di la dëgmal te loo yorul loola duma jommal kon jox ma weenu leer di ma nàmpal donay bu naa ma yaay sama péete sëriñ si ñëpp laa jox wor ma man duma tooñ wali yu mu lor ma waaye bu ñëpp defoon rankar ma donay bu naa ma yaay sama péete.